Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Léegi amul bu ñu dajee concert Wally maa yow.
Non, concert Wally bi ñu tase bii weesu la, muy anniversaire am.
Waaw.
Waaw, mais c'est normal, sama nit la, mais man du ma dem boîte.
Bàyyi nga.
Bàyyi naa boîte moom. Vogue moom bàyyi naa ko.
Denc ko, nee na bàyyi na.
Waaw, loolu koy yàgg na.
Waaw, non.
Vogue.
La gis moom gaa.
Non, Vogue yàgg naa fa bàyyi. Roq boobu daal may taxaw laa taxaw rek, benn ngóor yor butéel ba di këyën këyën ngi ñëwoon ma ko club, ma dem ñibbi. Boobu laa fa gëj, wax dëgg Yàlla. Te it ñaanuma Yàlla di tegati sama tànk ci boîte li des sama dund, xalaatuma ko de, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga ay dîner de gala, ay concert yooyu du boîte yooyu, ay concert du dara. Mën nga àndal sa nit, soutenir ko, mu xam ne nitam nga, nga toog sa oto sax ba mu jeex, nga àndal moom ñibbi, loolu moom du dara. Waaw, te it ñu ngi ci moom it di ko defal ay lu ñu mën. Waaw, moom it na gën a góorgóorlu.
Kan la, woykat bi?
Waaw.
Ma nga France de. Ma nga France de.
Waaw, moom ma ngi France.
Daa mbasin jeex na ci dëkk bi de.
Am mbasin lay sol.
Ay mbasin rek lay sol de.
Wallaahi gisuma ko sax.
Jub jubal.
Yàlla jub jubal jubbanti gi ku ko moytul, waxuma lay mbasin de, waaye.
Nga ne lu tax nga ne na góorgóorlu?
Waaw, parce que dama ko ñi amee ci moom ñeewantal.
Moom Wally. Ok.
Ndax nit boo ko bëggee, doo gis dara lu dul mbëggeel gi.
Dëgg la.
Dama bëgg Wally.
Loolu moom leer nañu.
Ba tax na bëgg gi ma ko bëgg, dafa am yoo xam ne boo koy yëg, xanaa xamoon nit da nga koy bëgg ba dara bu koy dal da nga koy yëg.
Waaye suy ñëw da nga koy yëg.
Da nga koy yëg. Te wallaahi Wally ñu bëree nga koy siiñi bañ mu defe ne ay fansam lan dañ koo bëgg, defe ne ay liggéeykatam lan dañ koo bëgg. Wallaahi bëgg na ko.
Ci ñi muy àndal quoi.
Non, dama ni waxuma ñu muy àndal, dama ni ñu bëree ngi siiñ bañ Wally, mu defe ne ay fansam lañ, mu defe ne dañ ko bëgg ngir liggéey bi. Wallaahi bëgg na ko.
Ah bon?
Wallaahi.
Lu tax nga wax loolu?
Barki Sëñ Bamba.
Waaye ndaam loo gis luy ñëw.
Waaw, maanaam ñi ko Wally, ñi ko bëgg dëgg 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 dëgg, moom dese na leen a ràññee sax. Waaw.
Daa mel ni léegi man ab sëriñ laa toogal.
Waaw, da leen desee ràññee, ndax am na loo xam ne du neen. Te it Wally dafa am ñaari way yoo xam ne way na ko te bàyyiwu ko xel.
Muy waral ba.
Mu ni leer ga ma dajeeloon maareen moo dem moo ñëwaat.
Moo dem moo ñëwaat.
Fee mu ni wàllu bi moo jur xaarif bi. Moom xamul loolu lan la undu.
Ak sax xamu ko ba pare dëgg ci tànkam.
Ah, bu ko xamee day way woowu.
War na ko jëf.
Way woowu wax nag baaxul, waaye daal na gën a gaa yi nag laay waxal, ñi nga xam ne ay nitam nanu sama classe gi, nanu ko dimbali te jàppale ko, wallaahi. Te ñu bàyyi, nañ bàyyi naar feqal gi. Bëgg te Yàlla rek tax.
C'est vrai, loolu moom d'accord naa ci, nit bu ànd moom Yàlla moo ko yàq.
Nañ bàyyi naar feqal gi. Képp ku ci naar feqal nag, barke Sëñ Bamba, bomb baa ngi sa kaw.
Compal gi ak luxe bi moo yàq.
Naar feqal gi kooku ci maytuwut. Te it nañ ko dimbali te bàyyi naar feqal gi, loolu moo am solo, ndax yéene na leen jàmm de.
Mais ñoom yéene wuñ ko jàmm.
Waaw, ñenn ñi moom yéene na leen jàmm ak leen yéene jàmm nag, waaye moom na xam ba ca bu yàggee day indi leneen.
Bañ a topp.
Non, dama ni xam ba ca bu yàggee day indi leneen, te moom daa xam ba ca.
Kon daa war a dakkal loolu.
Waxi nit nag laa la wax.
Dégg naa olof kay.
Xam ba ca bu yàggee day indi leneen, te moom daa xam ba ca.
Comprendre naa bu baax.
Te Wally, barke Ahmadul Xadim, fi drapeau bi taxaw, barke Serigne Bamba Mbàkke, Wally fi drapeau musique Sénégal taxaw te kenn rek nekk ca bopp ba téye ko muy Youssou Ndour, barke See Ahmadou Bamba, ku dul Wally mënoo koo jàpp drapeau boobu.
Maanaam ku dul Wally mënul.
Drapeau Sénégal fi mu nekk.
Waaw.
Drapeau Sénégal ci musique fi mu nekk te kenn rek téye ko, taxaw ca kaw njobbaxtal la yor drapeau bi, kenn rek la nag mu Youssou Ndour.
Parce que ñu bëri jàpp nañ ne Youssou Ndour daa gis ku ko mënta remplacer sax moo tax mu ñëwaat. Kon Acca.
Da ma foofu laa jëm si. Dama ni waxu nit nag laa bëgg nga wax ko, vidéo bi bu dee mën naa yaatu ngeen yaatal ko, ngeen def ko deux parties.
Acca, ñu dem, ñëwal.
Dégg nga sëñ Kalidou, Youssou Ndour fa mu taxaw ca montagne ba téye drapeau bi di ko yëngal. Youssou Ndour demoon na ba wàcc premier escalier ba deuxième escalier, mu taxaw di séentu.
Xool ku muy jox drapeau bi.
Waa, xool ñuy dem di dem di dem ba tolloon moom, moom mu bëgg ñoo teg loxo pour ñu yéeg, waaye am na lu mu gis te neexu ko, mu reculer. Xam nga fi may waxee?
Xam naa li nga wax bu baax.
Ba dañuy gis nga artiste day foowee communication, mais c'est très important.
Si si.
C'est très important.
Très important.
Surtout mauvaise communication.
Day yàqal.
Te yàqal artiste.
Benn wax boo wax rek mën na yàq.
Waaw, mën na yàq lu bëri. Youssou Ndour fi mu taxaw nii, ku dul Wally mënoo jël drapeau bi ci loxoom.
Ndax moo nekk ci yoon boobu.
Waaw, waaye yoon wi daa am ñu koy galgal te ñu ngi taxaw.
Mais ñan ñoo ko war a galgal?
Waaw, barke Sëñ Bàmba duy caaxaan. Loolu moom mayaat Youssou Ndour force ba muy defaat tournée internationale.
Waaw, parce que ay jamono toogoon na kenn.
Xam nga li ma la wax, Youssou demoon na ba ci càppandal ndaw gi, maanaam Youssou demoon na ba découragé ci musique, day bàyyi bi fi ginnaaw bi fi kii faatoo co déedéet, Jibi Mbay.
Jibi Mbaye waay. Instant boobu moom dafa.
Youssou Ndour dafa demoon bay stand-by musique Sénégal, waaye bi mu demee ba xool xam ne fi mu taxaw nii nit ñëwoon na mu bëggoon ko teg loxo mu dem, am na ñu ko fàqantal. Waxi nit la ne wax ji nag il faut nga déglu communication, xam communication, xam ne fi délégué yi waxee.
Mais tamit est-ce que nekkul kon mun nañ jàpp ne Wally dafa réer?
Non, Wally dafa am ñu koy bëgg bëgg lu te bëgguñu ko, looloo ko sonal.
Parce que waxu Boubs bi mi yaa ngi koy bëgg a may.
Non, dafa am ñu ko bëgg te bëgguñu ko, looloo ko sonal. Wally, barke c'est Ahmadou Bamba Mbàkke mi ma yaakaar, gars yi ñu ngi naan staff staff, waxuma la staff rek de, dañuy xeeb communication. Artiste daa am fu muy toll, communication du dàggasante.
Déedéet, ak wax lu rëy.
Ak wax lu rëy du dàgga du artiste tollutut foofu. Man waxuma ngir ma Samba, waxuma miin ma dem, damay wax en tant que
benn Sénégalais bu am
benn sénégalais bu am gis ba pare en tant que chroniqueur.
Waaw, foofu sax lañ ko jàpp.
Voilà.
Laajal ma ko leen kan mooy communication Youssou Ndour, est-ce que xam nga ko?
Xamu ko kay. Communication Youssou
Communication, personne ne connaît.
Youssou Ndour.
Non, personne ne connaît Youssou Ndour la ci communication.
Événement ba événement sax
Ku la wax ne kii moo yor communication Youssou Ndour, ku dul ko nekk ci biir kër ga day fen. Kenn xamul communication Youssou Ndour ku ko yor.
Mais Wally communication 1 million personne.
Ñaata nit a yor communication?
Man de yoruma communication Wally.
Ndax ku ne day génn.
Man ab soppeem laa, fans bu ko bëgg te Yàlla rek tax. Ma gis loo xam ne dañ ko koy teg muy du dëgg, ma toog défendre ko ci loolu.
Waaye en tant que nit.
Te loolu tolluwaay la woon. Ba xeex naa ko ba Non, tolluwaay la woon.
Wally bàyyi na.
Xeex naa ko, prouvé naa li may prouvé.
Waaw, moom kay.
Man prouvé naa.
Kay ci missionnaire yi nga woon.
Prouvé naa.
Prouvé na kay.
Qu'on se dise la vérité, Kalidou. Nit bu yebul Wally ci internet.
Bokk.
Jëmmi délégué ji moo tax.
Dëgg la.
Non, du bokk, man maa tax. Bi may kaasal Wally ci ay tuuma yuñ ko doon teg, kenn amul fitu génn.
C'est vrai, c'est vrai.
Du góor du jigéen.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom dama koy dëgg.
Dugg ci kaso ñaari yoon.
Waay.
Kon amul ku am fitu jamono jooju ñuy wax Wally kii que ce soit nit génn ne maa koy tontu la. Lu ko toll ne tara, lu toll ne tarafatana ne amul délégué la bu ko nit yabul tey Jamra bu nu demee ba yabuñu Wally sama jëmm ji moo tax. Qu'on se dise la vérité.
Waaw, Jamra day yow yàgg.
Ah, dañuy waxtaan rek. Kon loolu tolluwaay la woon.
Tolluwaay la woon.
Ah, léegi nag prouvé naa loolu, kenn amatul fitu yab Wally ci internet. Waa léegi du ma dem toog jàpp sama ñàmbur.
Mais ci Ci tolluwaay boobu noonu ko délégué.
Ah.
Moom laa lay wax léegi, kon mun nañ jàpp ne ñenn ñuy critiquer Boubsou, Boubsou moo nekk ci yoon. Kon Wally war na ko parce que dana Wally soxla na ndimbal.
Bien sûr, képp ku ko critiquer naar fekk nga.
Waaw, parce que Wally soxla na.
Amul kuy dund ci kaw suuf te soxla woon ndimbal.
Parce que daf ne parce que dana.
Waaye dama ni amul kuy dund ci kaw suuf te soxla woon ndimbal. Diomaye sax dafa soxla ndimbal. Président de la République du Sénégal, son excellence, dafa soxla ndimbal. Moo tax mu woo ñëpp ne leen ñëw leen ngeen jàpp ci.
Mais est-ce que Ndiaga tamit manqué wul Wally?
Non, déggoo ma de, dama ni Ndiaga at Wally, wax dëgg Yàlla, man gisuma ne dañoo bàyyante wala nangam. Xaj na Yàlla mooy tudd diggante bu gi nekk am coow, coow loolu day defar diggante.
Waay, c'est vrai waay.
Bu Ndiaga ñëwaatee mën na nekk force ci Wally.
C'est vrai waay.
Te Ndiaga day ñëwaat at Wally.
Te am naa yaakaar.
Diggante boobu warut a jeex. Te du jeex.
Parce que démb ñu
Beneen bi mooy comme li nga wax ne loo wax sànq sax ne ndimbal. Boubsou. Boubsou loolu moo wax ku ko taxaw weddi naa feex nga.
Kon ànd nga ci waxu Boubsou.
Waaye amul ku soxlawul ndimbal, waaye dafa soxla ndimbal kay. Bu soxlawuloon ndimbal kon day bàyyi waay.
Parce que dama jàpp man en tant que benn.
Mais déglu ma wax la rek. Album lu tax mu génne ko?
Ndimbal.
Dañuy waxtaan, qu'on se dise la vérité. Lu tax Wally génne album?
Mooy woy, mais ay nit ci ñoo si jàpp.
Déedéet, lu tax ñuy jaay CD yi?
Am comme Dimbali ko.
Dimbali ko. International bi mu ko defee pour lan? Mu ñu dimbali ko jënd ko mu nekk ndimbal la di. Amul kuy dund ci kaw suuf te doo soxla ndimbal. Ku weddi loolu naar fekk nga. Wala bëgg lu neex nit ki. Non, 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 non. Gis nga nit booy àndal moom, àndal na moom ci bil xaq, surtout jamono jin toll. Te gars yu bëri ñu ngi defee ne Wally nangam niñ bëggee calme, billaahi Wally ngi ñëwaat ak rythme bu garaawoo. Te ñu bëri dañuy effacé wu.
Bu defaru woon rek mën na ñëwaat.
Non, ñu bëri dañuy effacé. Man nag, man délégué, maa ngi ci zaahir, maa ngi ci baatin bi. Waaw, man maa ngi ci zaahir, maa ngi ci baatin bi. Te it yéen ñii dem ci sëriñ si di liggéey waaleet di kii yow, loolu ngeen jël ko teg ko ci suuf.
Day dànkaafu kay laa.
Ñëpp ñi ci soo biis bi laa la wax, dem di liggéey waaleet ngir mu fayet, dem di liggéey waaleet nangam ak nangam. Waale nag boo waxee mu ni non non, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaye nag yow nekkal ci li nga ne, waaye ñun ñu ne ci liñ ne. Ku ne sañ nga ko.
Ndax ku ne am nga fu muy gis.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Ku nekk bi ngay, ku nekk sooy dund, say waajur am na fu mu la doon féete.
Dëgg la, dëgg la.
Man délégué de, fa waajuram bu jigéen féete woon, man foofu laa ko féete.
Waaw, yow moom neen sa waay la woon ndeysaan.
Comprendre nga fi may wax, Kalidou? Mama Diaga fa mu féete woon Waali ci beneen côté, man foofu laa ko féete.
Ok.
Waaw, moo tax dañuy sonn rek.
Délégué, fi ñu tëjee rek mooy démb Waly, wax dëgg fa neex Yàlla, woo na cousin Mbaye Sy Ndiaye ci xewam bi, donte ba njëkk ba ñëwul. Démb mu fekk mu tukki, woo na ko, mais ñu bëri jàpp ne Waly fu mu ne nii day justifier absent bi nga xam ne njëkkoon na ko def.
Waaw, ñuy wax loolu, xam nga moom mënul ñàkk, faaw naafeq yi wax lii, faaw ñuy defar wax lee. Mbaye Sy Ndiaye bu amee tudd Waly ñëwut, jamono jooju daa tawatoon. Bii yoon daf ko fekk mu dem tukki. Comprendre nga? Donc kon loolu tina yenaan tina rien à voir.
Ça n'a rien à voir.
Ça n'a rien à voir ak li weesu, comprendre nga? Donc Mbaye Sy Ndiaye am na xewam, man mii sax demoon naa ci te bële dew ma woon. Bii daf ma woo téléphone, yëgal ma ko, ma dem. Bële woowu ma, ma toog jàpp sama ñàmbur. Man du ma dem ci luñ ma yëgalul. Mbaye Sy Ndiaye ak Waly ñoo bokk, du yii moo leen fa xaajale.
Dem wax na wax ji am solo.
Waaw, comprendre nga? Kon Waly bu fekkee ne que fekk ko fi, am na sañ-sañu woote téléphone am. Borom karaw googu tey toog di wax, da ngeen ko gisoon daaw. Waaw, du yéen a ngi ne gis ko fa. Lu tax léegi laajte loolu, lu tax daaw ñëw? Non, man daaw loolu laa ko mën a jàppee quoi, ngénte lee weesu rek. Ah waaw, léegi ma ngi noonu. Lu tax léegi laaj ne ko ñëw bee weesu, bii nga ñëw? Gars yi nañ bàyyi toog seen saal yi, bëgg a xew, gis ci internet bi ngénte nangam rek ñu daw ñëw. Man dañ maa invité. Ah, man Mbaye Sy Ndiaye moo yëkkati téléphone am moo ma ne ma damaa sàkku sa teewaay, moo tax ma dem. Waaw, man du ma dem fu ñu ma wóot. Bu fa àdduna yi site internet nekkoon, du ma fa dem te woowu ñu ma fa, parce que dama diiñ.
Délégué, waxtaan bi am na solo.
Ak am solo.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Ñi ngi lay waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Nag bu mag laa.
Waaw, xam nga li am solo mooy waxtaan site internet. Du da ngay dem jël benn doxalin rek ñoo ne ko dégg ko sa micro ne ko dama introsé diw. Déedéet, il faut soyez professionnel. Ñun yéen da ngeen xeeb journaliste, mais dafa am solo. Te it gis nga, journaliste mën na poser nit question te du ko gaañ. Kooku mën na ko tontu te du ko gaañ. Même bu tàngaay amee, maa ngi koy gis ci Pape Cheikh Diallo ak sama xarit Mass, ñuy question yi, ci question yi nga gis tàng-tàng day am, te loolu mën na ñàkk. Kii professionnel la, kii professionnel ah. Te Mass, il est très fort.
C'est vrai.
Il est très fort. Mass dafa jàng li mu doon. Comprendre nga baax fi ma waxee? Dafa maîtriser communication journaliste, jàng ba pare am expérience ci mbirum. Yéen nag waa Kaolack yi, man da ngeen maa jaaxal.
Bàyyi ñu nag.
Gone Kaolack yi, man gone Kaolack yi ni ñu xamee mbirum internet.
Yàllaa ko def suñu rek.
Ah, mbirum vidéo, ma Kaolack moom mbirum vidéo ci ñoom la fekk baax. Loolu jaaxaloo la kal bi.
Métier bi ñoo si
Site internet yi ñi ci ñëpp Kaolack lañ dëkk.
Ah, waa Kaolack la de.
Maa moom laa kay moo dama leen ñëpp Kaolack, man ñi ma xam ñëpp Kaolack lañ dëkk. Médoune fu mu dëkk?
Kaolack.
Maanaam daal jomaay site internet yi moom na nga jàpp ni ñëpp Kaolack lañ dëkk. Te it ndimbal lii bañ ko jotee ñoom gëstu ba xam yóbbu nañ ko Kaolack wala yóbbuñ ko Kaolack. Impro dégg naa jox nañ ko.
Joxuñ ko dara.
Ah.
Melul kenn jox.
Kalidou yow.
Melul kenn joxu ko.
Dakar Plus.
Kenn du kenn jox ko.
Dakar Plus.
Dakar Plus kenn laalu, ñun laaluñ sax.
Ah daal du ma wax naa noppi rek.
Laaluñ, mais kontaan nañ.
Waaw, am nañ taw feex fii la ëppee. Waa di ñaan Yàlla sunu borom gën ma jubbaaleer sama soxna.
Surtout loolu, waaw madame.
Te it bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ñu am njaboot gu barkeel. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ma faatuwul rek ci kàttanu Yàlla la ma dénkaan ne woon suñu borom, bu ma amee tout tànk moom, wax dëgg Yàlla, muy neex nit di naqari nit, bu dee góor Waly laa koy tuddee.
Waaw, loolu de waxal nga ko ndeysaan.
Bu dee jigéen Soxna Aïdara laa koy tuddee. Donc loolu nag maa ngi koy sàmmante sama diggante sama borom.
Yàlla la ko Yàlla may.
Mais bañ ëllëg ma dem ba am ko, ñu ni xoolal mu tuddee ko nangam, xoolal mu tuddee ko nangam, te fekk lu may sàmmante la loolu tey du dañ mukk ci àdduna. Di ñaan Yàlla sama soxna suñu borom gën ñu jubóole. Yàqkat yi ñu ngi ci waaye mënuñ ci dara, ndax lu borom bi bind ca aras jaam mënu ci dara. Ah, jeex na de daa mel.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.